Bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi sur toutes les notifications. Loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi. Ak Khidma Média TV, liggéey bi du laal suuf.
Ñaata ndongo daara ñoo ci participer ci li ñuy tuddee final bi tey? Mooy mat nañ 34. Départ ba ëppoon na loolu, waaye 34 ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo participer. Ñaari ñi nag di waa étranger, ndax xam nga bu ñu waxee international, keroog ba ñuy lancé fii le 29 janvier, dañoo waxoon ni c'est un concours international. Waaye nag comme dañuy door a tàmbali te képp kuy jógee bitim réew di ci ñëw, prise en charge bi grand prix bi moo ko yore. Ndax koo xam Touba, xam Sëñ Touba, xam ni teraangaam da koy yaatal jëme ko ci ñëpp. Moo waraloon ñu ni kon ki nga xam ne da ciy participer au niveau international, même au niveau national, dafay doon koo xam ne grand prix bi moo lay jël en charge. Moo waraloon ñu ne comme ab début la te xamaguñ nu muy demee, ñu jël ñaari réew. Benn bi réew bi mooy Mauritanie nekk ci suñu wàcc, beneen réew bi muy Burkina Faso. Su ko defee loolu dafay symboliser maanaam Afrique arabe bi ba, waaye it Afrique bu ñuul bi, ndax loolu lépp ci ñoo bokk Afrique, waaye ñoo bokk bitim réew. Ndax boo xasee génn réew mi rek, lu génn réew mi bitim réew lañ koy tuddee, ak donte sous régional lañ koy wax. Waaye dañoo bëgg a tendre vers maanaam ci penku bi ak ci yeneen réew yi gën a sori yëpp ci lañ bokk. Fu jullit nekk tey jàng alxuraanul karim, fas yéene nañ incha allahu taala par étape ñu di leen invité ñu di ci ñëw. Moo tax kon ñaari candidat yi Mauritanie la ak Burkina Faso. Xam naa da ngeen leen gis bu ngeen suivre concours bi, ndax xam nga concours bi 3 fani alxuraan la. Te it dañ ko inscrire ci programme mu maanaam màggalu Tuubaa ci njëlbéen bi. Dégg ngeen ni ko sëñ Bassirou Mbacké annoncé woon ci bi muy def CRD bi, waaye dégg ngeen it bi muy def déclaration ni mu ko annoncé woon. Noonu rek la, mooy lan? Yëngutub alxuraan la di 3 fan yoo xam ni dañ koy def jàng alxuraanul karim. 2 fan yi mooy tey, mooy premier jour bi. Ñuy remercier bu baax sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadou Al ci teewaayam bu rafet, ndax bi ñu ko déggee rek, bi ñu ko sàkkoo ci moom, dafa ñëw teew. Waaye di remercier bu baax sëriñ Cheikh Lappé moom itam ci teewaayam bu rafet, bi ñu ko sàkkoo ci moom dafa dal di ñëw ngir teewal sëriñ Mouhamadul Mountakha. Waaye di remercier bu baax sëriñ Cheikh Abdou Bally ci teewaayam bu rafet ngir ñëw représenté lépp luy màggal gi ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak famille bi yëpp. Waaye it di remercier bu baax Cheikh Mouhamadul Xabbaan moom mi nga xam ne liggéey bi ci ronam lañ koy defee, ndax liggéeyal sëñ Touba ci Touba lépp dañ ko organiser, te ku ne xam na ni wàllu njàngum alxuraan mi moom moo ko jiite. Moo tax duñ def dara luñ yëgowut ak moom. Bi nga xam ne nekk na ci it yu jàmp it, yow na fi Cheikh Ibrahima Sy. Gis ngeen ouverture bi sax moom moo ko def, ndax lan? Loolu moo war a am, ndax liggéey bépp ci loxoom la tegu. Kon daal 34 candidats incha allahu taala ñoom la ñu départagé tey. Muy nekk nag ci ñetti faron, mooy ñetti banqaas. Banqaasu mokkal alxuraan man koo firi, nga xam ni da nga koy mokkal man koo firi. Gis ngeen yéen seetaanal seen bopp, loolu en direct la. Waaye mokkal alxuraan ba noppi mokkal ko mokkatin mu rafet, waaye mënoo koo firi, boobu it gis ngeen ko. Boobu egseegul tey, feeñagul. Waaye bi mujjagul ngeen ñu nekk ci nii bi bële jàllee bee moom jeex na. Waaye ñu ngi ci deuxième bi, mooy mokkal alxuraan te mokkaloo alxuraan, waaye jàng nga ci lu mu gàtt gàtt 10 isib, muy xale yi, ngir ñoom it ñu mën leen ko encouragé. Nga xam ne kon concours bi dafay mel ni maanaam ñetti pàcc la, maanaam liñ naan wenn xeer nga am ci ñetti picc. Waaw, all in one daal moom la, maanaam benn nga mën ci am lépp daanaka, mooy ñi nekk ci kaw ak ñi ne ci digg bi ak ñi door a tàmbali. Moo waral kon tey ñi ngi ci deux premier jour ouverture bi. Fi mu ne nii ñi nekk ci tafsir bi jàll nañ, juróomi candidat lañ. Ñeneen ñi ci topp ñi ngi ñëw. Xëy na détails yi sëñ Mamoun bu ñëwee, moom mi ci waa lañu sax ci mooy membre jury bi, dana leen ko gën a leeral.
Xayma yi nag ni muy demee mooy jury bu nekk ñetti jàngkat, ñetti nit ñoo koy formé. Ñett ñooñ ñëpp seenug fànn day aju ci alquran. Loolu mooy doon seen spécialité, nekk la nga xam ne moom lañ xam bu baax a baax. Jury bu njëkk bi man maa ci nekkoon ak ku ñuy wax Abdul Qadir Gaye ak keneen koo xam ne mooy kii Dia, Xaadim Dia, Sëriñ Xaadim Dia. Sëriñ Xaadim Dia moom mi ngi nekk université bu Médine, faculté alquranul karim. Sëriñ Jili Gaye moom it université bu Médine la jàng, faculté alquranul karim moom it fa la génn. Faculté alquran ñoom dañuy jàng lu aju ci wàllu njàngum alquran ak lu jëm ci wàllu tafsir ko.
Su dee man it, man ma université bu Médine laa jàng, mais nag jurisprudence laa def. Donte alxuraan bokkoon na ci matière yi nga xam ni ak tafsir alxuraan bokk na ci li nga xam ne moom la ñu fay jàngit. Kon jury bu njëkk bi ñoom ñoo jàll. Xayma yi comme xayma yëpp rek, ñenn ñu nekk dañuy may ay points, am na ay critères yoo xam ne moom la ñuy teg, moom lañ teg. 100 points lay doon. Su ko defee xale bi ñu xool ci laaj yi ñu koy laaj moom ñaata la ciy mën a am. Laaj yooyu nag am na yu bari yu ñuy xool ca biir yoo xam ne moom dafa màcc ci spécialité bi, neexut te détaillé lool. Lu jëm ci wàllu tajwiidam, lu jëm ci wàllu ni muy tafsir alquran, lu jëm ci wàllu mokkal gi, lu jëm ci wàllu xamit baat yi alquran yi lan lay firi. Lenn lu ci nekk am na ay points yuñ ko jagleel. Su ko defee kenn ku nekk su ko mayee ba pare ñu comparer ñett yi, xool ban point mooy bi nga xam ne moom la am ci 100 points yi. Noonu la ñuy def ñëpp. Su ko defee suñ paree nag doo ko vérifier, xool ba xam kan moo ci jiitu, ñu ni kooku moo jiitu ci fànn googu. Su dee beneen fànn gi nga xam ne mooy am te nii moo di ni dañuy boole ci concours bi, bu liñ tàmmoon ci concours mooy ku mokkal alxuraan rek, waaye alxuraan lu ci waay xam rek warees na koo jox xiima, warees na jàpp ni kii kat donte benn saar la mokkal, ah loolee moom mokkal lu rëy la. Moo tax ñooñu ñu boole leen ci ngir gën leen a encouragé. Ñoom 10 isib yu mujj yi ci lañ leen di saytu. Moom it kenn ku nekk dañ lay laaj ñetti laaj, laaj bu nekk 30 points lay doon, ak beneen 10 points yoo xam dañ ciy xool moom ni muy jàngee ak kaddu gi ni muy joxee, est-ce que aw na yoon wala déet. Su ko defee loolu mooy doon 10 points yi. Ñoom it ñe jury bi ñëpp dañuy nekk ñoo xam ne am nañ ay ijaaza, mooy am nañ ay qualification ci njàngum alxuraanul karim. Su ko defee ñooñu moom la ñuy tànn, mooy jury bi nga xam ne ñoo toogoon léegi. Beneen jury bi nga xam ne moo war a ñëwaat suba, sëñ Bachirou Sakho mi nga xam ne moom moo jiite sax li ñuy tuddee jury bi, jury ñun ñëpp moo ñu jiite, ak sëriñ Qadi Jaxate mi nga xam ne moom moo ko jiitu, moom it mo sëñ Bas topp ci. Ñoom suba sëriñ Bas dana ñëw ak ñeneen ñaar ñoo xam ne ñoom it seen spécialité ci wàllu googu lay doon. Ñoom it ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan lépp te àndut ak firi. Concours yu mel noonu nag moo fi gënoon a bari. Ñaare faron boobu mooy bi nga xam ne moom naka jekk daana am ci réew mi, moom it ñu boole ko ci. Ñoom it incha Allah suba danañ leen saytu ba xam seenu mokkal nu muy demee. Su ko defee jury bu nekk ña fa jiitu nag ñooñu la ñuy tànn, su ko defee defal leen ay neexal. Waaye daal su dee ci wàllu liggéey bi, ci wàllu transparence bi ak ci wàllu doxaliinu liggéey bi, loolu lépp bind nañ ko, candidat yi xam nañ ko, ñi nga xam ne ñoo leen andi di leen di seeni sëriñ daara it ñoom xam nañ ko. Critères yi nga xam ne ci lañ leen di natte it moom leer na nañ, ni ñuy séddale points yi it loolu lépp leer na, te it bind nañ ko jox leen ko muy ay kayit yoo xam ne ci lañ baaxoo sukkandiku. Ñun ak ñiy jàng, ñun ak ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ daara, xam nañ naka lañ koy doxale. Suñ noppee it vérification bu final bi it dañ koy daal def. Suñ baree ba dugal ko ci ordinateur beeg lépp, jury bi day dajawaat xool ba xam ñoom li ñu bindoon ak li ñu dugal ci ordinateur yi ndax moo ànd wala déet. Suñ demee nag ba lépp ànd, ba jury bi saytu ko ba xam ne résultat yi mooy yim joxe woon, su ko defee ñu doog ko valider, ñu doog a génne résultat yooyu.
Bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi sur toutes les notifications. Loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi. Ak Khidma Média TV, liggéey bi du laal suuf.